Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp tey ndokkeel jullit yépp. Nga xam ne ëllëg ki si biir kuñ ci woo boo sañoon wuyoo ab jullit. Yàlla noonu Yàlla dimbali bu ñuy woo jullit ya nu bokk ca. Di sant Yàlla mi nu may ak tal akuk fekke ba ñu mën a jooxe lu ëpp ab xaaj agun ci koor gi. Yàlla na ko Yàlla nangu. Mu mel ne ñi ngi toll ci weer wu mag, jamono ju sell, muy bëccëg ak i guddi yoo xam ne la ca ab jaam mën a mànge ŋoor ko, suñ ko doon jaay du sañ a waxaale ndax du am njëgam. Jamono jooju nag buñ ne laa xaaj na xaaj, duñ xaaj ñaari xaaj, benn xaaj ba jàll, nañ seet num jàlle. Kenn ku ci nekk delluwaat ci boppam te xam ne adduna noonu la doxee, léppay wéy. Looy séentu bu xasee ba agsi ba nga xam bis ba rek jàll na, daanaka dal nañu ci koor gi. Kenn ku nekk nag war naa mën a taxaw xoolaat xaaj bii jàll num jàlle, moo gën a xam ñépp boppam. Lépp loo ca xam ne ba mu koy def ba ñu tën ko fa fekk, mu fas yéene jëmale ko kanam, xam ne yoon waa nga noonee. Waaye lépp loo ci xam ne bëggut ko fa fekk, bëggut ko nettali ci benn xaaj ba ci des na gaaw laf xët yee ubbiwaat weneen xët wu yees, fas yéene bind mbind moo xam ne bu ñu naan jàngal ñépp dégg, booy jàng sa bokk yépp ak sa sopp yépp seen xel dal. Kon boog koo xam ne daa amoonu càggante ci ab xolam ba xol ba tàmbalee xumaag, wala boog bakkanam faraw rëcc ko, na ko jéem a dabi, ndax lay wéy ma ngay wéy te du dellu si waat. Koor nag ay ngëneelam Yàlla daal moo ko xam. Ku ñuy wax Abi Umamata, Abu Umamata, nee na ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: dama bëgg nga digal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee mën naa caa jaare tàbbi aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: jël, jox naa la koor, ndax amul lenn lu gën a gaaw ci yóbbu nit aljanna lu dul koor. Nee na ma bàyyi ba mu amaatub diir, ma dellu si waat wax ko la ma ko waxoon, mu wax ma la ma waxoon. Kon bokk koor nga noonu toll nañ ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne weeru koor bu agsee, ku ca dog bis boo xam ne bii amul ngànt lu sharia tudde ngànt ba may ko mu dog ca, su wooraatoon li des ci àdduna sépp du tax mu jot àdduna jëpp, li ci des ci ay bis du tax mu mën koo dabaat. Kon boog ku fekk ngay dund te amul wér, mën nga koo def te kenn mën na ko bañ a xam. Ci koor rek lañ masa jaamoo Yàlla. Ñeñ daan jaamu bu jëkk daan nañ leen jaamoo nu nekk, waaye ci koor daal lañ jël di ci jaamu Yàlla. Ndax li tax koor di wéral ragal Yàlla nit ki yu bari la. Fàttali nañ ba tàyyi ne nit mën na dugg foo xam ne moom daal moo fa nekk, moo ko Yàlla, waaye daal gisu fa jënn jëmm ju dul jëmm ji. Mu gis fa lu ñuy lekk ak lu ñuy naan, xel mën a yar ci Yàlla kat moo digle ne bëccëg gi bu ko kenn lekk, bu ko kenn naan, mu bàyyi fa lekk ak naan. Kon boog kuy woor mën naa am Yaakaar ci ne moom mi ngi teg tànkam ci taqwa la. Ñaareel ba it, topp ndigalul suñu borom la. Suñu borom buñ doon waxtaanee, ñiy wax ñépp di wax, ñiy bind di bind, lim defal nit te nit mënu ko am feneen, la ñuy bind dana jeex, ñiy bind dem ba jeex tàkk. Moo tax mu tënku ci Alxuraan ne su ngeen doon lim xéewal yi leen Yàlla xéewale, du ngeen ko mën a lim ba mu àgg. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kon boog, kum fekk ngay dund, am na ñu fekkoon te dund nekkatuñ fi. Kum fi fekk nga wér, am na ñu fi nekk te wéruñu. Ñàkk wér dong moo dox seen diggante ak koor. Bu ndigalul Yàlla li yembe ba yem, ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram di seetal nit ñi seen yaram yi, am na ci ñu wax ne bu koor gi ñëwee seen ab liggéey day wàññiku, ndax faj gu muy faj aw yaram, ndax coq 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 moom mënut a ànd ko wér. Waaye ñetteel ba it, not bakkan la. Kenn mënut a topp ndigalul suñu borom di teg sa tànk taqwa la te nootoo sa bakkan ba noppi, ndax sa bakkan day xëccoo ak lépp lu niroo ndigal. Bakkan day xëccoog nit ki ndigal. Ndigal danaa ko gaawal bala maa toxu ci keneen. Bakkan naa ko tey nga ne ba ci kanam tuuti, teel na, naaj na, naaj wi tàng na ba jant bi soxla. Kon boog yi daje ci koor dafa bari, day firndeel ragal Yàlla nit ki, di firndeel nit ki teg gum tànk, teg tànkam ci ndigali suñu borom yi, waaye day teg tele ni nit ki ku not bakkanam a ngi nii. Waaye it lii mbokk mi doon fàttalente léegi, Yàlla na ko Yàlla fay, muy bisub xare Badr, siiw na lool ci ne ci weeru koor la amee woon. Am nañu wooroon, am na ñoo xam ne it ku ne ci tukki, ci tukki la nekkoon, xamuñ dañuy dellu si waatam de. Waaye ña ko boole woon ak woor ak ña ko boole wutoon ak woor, benn pas-pas bala, ñaar yépp lañ maye. Waaye Alxuraan dane: "Wa an tasuumu xayrun lakum." Am na suñu buñ xasee ba woor, duutuñ faste xànc ak moroom ja. Xanaa seenum xel war naa dem ci waa Badar. Am na ñoo xam ne it dutuñ génn, duñ gis jant bi. Xanaa foofa moom lu fiy tàng-tàng, foofa koy gën a tàng fuuf. Ba léegi si foofa gën a tàng Sénégal. Waaye it ya ca aju dafa bari. Kon koor waajaloon na ay jullit ñu def loo xam ne dañ naan munta am. Saa bu ñëwatee nag, kenn ku ci nekk jàppal na yow mii buñ ne woon tey la ji da nga caa war a bokk. Ku ko jàppe noonu rek mu yomb ci moom lool. Waaye ci koor it danañ ci gis ne dana boole aw nit lool, ndax mbooloo dana toog, am ku ne am leen barkeelu, ñoom ñépp ñu ne damaa woorandoo. Bu dul weeru koor yi da nga koy gis ci am ne koor yi gàtt ngay dangay gis ñu xel li joxe, kii ne damay bàyyi ba ngoon ndax li teggin, kii ne damay bàyyi ba ñu julli timis. Loolu soo yàggee dégg waxin da nga xam ne kii daa woor, waaye damaa woor lay bañ a tudd. Ndax ku fàttaliku xadiisul gaar, war ngaa xool 15 fan yii weesu ci koor gi ak la teg, natt sa bopp ak ya ko jiitu. Ndax lii weesu bis mën naa ñëw ma ñaan Yàlla mu musal ma ci lu ma bëgg a mucc. Hadiisul xaar nam demee woon mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nettali ne, moo wax ne, te lu mu wax dëgg la. Kenn ku nekk léeg-léeg war nay xool lu mu defoon te Yàlla tax, nu mu ko defee woon te Yàlla tax. Junj naa ne koor day dëggal ragal Yàlla nit ki. Waaw, kon ndax ragal Yàlla mën naa ànd ak njistal? Waaw wala déet? Déedéet. Ndax ragal Yàlla mën naa ànd ak aaw? Loo wax rek, xawma, astaghfirullah, loo def rek bëgg nit ñi gis ko, buñ ko gisee wax ko.
Ñu jal ko mu ne jàng, ñaan ma nga ne moo ko def, ndax loolu mën naa ànd ak taqwa Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne am na ñett ñoo xam ne dañoo àndoon di dem. Bi ñuy dem ba jant so, ñu lal panaan te wóoluwuñ ndànd foy foy. Ñu seen am lëm mu yaatu mel ni néeg ci aw doj, ñu dox wutali ko. Bañ fa àggee mu mel ni néeg, ñu daal di koy buub ba mu set wecc, ñu lal taal am ngànj. Ngelaw na way way way, aw doj jóge fële wàcc ci bunt bi mel ni kubéer la. Ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin, ginnaaw tëj nañ bunt bi. Xëy xëy yeewu defar ndékki, gannaaw buñ jullee suba ba noppi. Bés bés doj bi ne kekk, ndax dafa tëj bunt bi. Kenn ci ñoom, ñoom ñett sax bu ñu àndee mënuñ ko yëngal, waxuma laa par kenn. Ka ca magoon ne kenn ku nekk nag na mas a xool lu mu mas a def te Yàlla rek tax, mu def ci tawassul ba xam ne Yàlla su fekkee mas na maa def nangam te nga nangu ko, génn ma ci njàqare lii. Kenn ki jëkk a wax daf ne moom ay waajuram dañoo màggatoon lool, màggat mu màggat, mu tàmmaloon leen bala ñoo reer mu defar leen li ñuy wax moseel yi, nga xam ne mag da cay jàpp ba ñu sédd la reer. Yàlla dogal nag bis ma di ko def doo gis ba bis sàngam mu génn yeex a ñëw fekk magam ñooñe màggatam yooye nelaw, ndax dañ leen a fàtte reer boole ca. Mu defar moseeli ba ba noppi di leen ko yët si fekk ñuy nelaw. Mu toog fa yor ko ba bët set wicc. Moo ne xissa bu ko niru mosoon naa am fii kuñ doon kuñ ne téel ma xer bii mu fanaanee taw tey. Mu téye ko ba ñu yeewu. Kër këri gone yi fanaanoon ca benn néeg ba ñoo yee mag ñi, mu tàllal leen ko, ñu daal di koy xéewloo mel ni ñu ngi ciy soog a jot. Mu ne nag Yàlla su fekkee loola sa jëmm jaa taxoon ak xaqi wayjur yu ma doon topp, doj wii teggi ko fii nu génn dem ci suñuy soxla. Doj wane kër kër na tekk. Kenn ka ne moom ak mooy Yàlla moo ko dëgmaloon, moo ko dëgmal. Mu dem di ko sabablu ji. Bi mu koy sabablu sabablu mu të ba benn bis mu jàppandi. Kam ko doon séqal ne ko xool ba xam màkk nag yow a fi nekk. Mu xool ne ko mag yow doo nga fi nekk, na gaaw. Mu ne ko am na ku ñu ñetteel de. Mu ne ko kumu? Mu ne ko Yàlla. Mu ne Yàlla, Yàlla mu ngi ko tudd moo tax mu baax. Mu ne su fekkee Yàlla loolee yaa taxoon ma baax, dimbali ñu génn ñu ci xat-xat bi ñu nekk. Doj wane kër kër na tekk. Waaye keneen ka moom moo gën a yéeme. Da doon liggéeyloo aw nit di leen fay, fay ñépp ba mu des kenn. Kooko daal ne meng gisatu ko. Mu fab la mu ko waroon a fayee jënd ca lu mu yeew, yeewal ko ko fa. Loola di dox di dox di dox ba doon lu ne jóg bari lool ba xamutul lim ba. Nga naan diw daa bari alal, diw daa bari barke. Boroom ne ño xeet ne ko at sàngam liggéeyul laal te jotoo ma woon a fay. Mu ne ko sa pay ga kat màgg na fi, léegi gis lépp yaa ko moom. Mu ne ko bu ma ñaawal waaye. Mu ne ko ñaawaluma la, yaa ko moom, sa alal la, jëlal. Kooko jël lépp mu ne tocc. Mooy nag Yàlla su fekkee loolee Yàllaa tax ma defoon ko, yaa taxoon ma def ko, delloo ko alalam te ma naa koo miim wala mu yóbbu ko ñu yéeg ko wàcc rikk génne ñu ci xat-xat bi ñu nekk. Mu mel ne ponk la doxe ci gannaaw na yéex yéex doj wa ne ko puqet, ñu génn dem seen yoon. Kon boog kenn ku ci nekk la muy jëf Na fexe ba Yàlla daal tax, bu mu ca njistal, bu mu ko wane. Koor nag neexut a njistale, waaye am na yu muy àndal yoo xam ne mënees na caa njistal, mënees na koo naw. Te su boobaa nag kenn ku nekk na natt bis bu mu toog boo xam ne mi ngi ci xat-xat yu metti, mu xool ca gannaaw jëf ju mës a jëf te Yàlla dong la ko seereeloon ba xam. Bu sottee mu xam ne yoon waa nga noonu, Yàlla rek mat a seereel jëf. Bu fekkee nag Yàlla ni mu jegee ne ku ko woo mu wuyu la, ku ko ñaan mu may la, mu wax wax mu ne tekk, na xoolaat boppam, xam ne Yàlla lam waxoon ma nga ca fa mu nekkoon ma nga fa. Wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daan. Kon ku ne ci weer wi ba mu xaaj, na xool li wéy ba xam jëf na ca lool. Bis bu demee ba ne ci xat-xat, bu ca ñaane Yàlla, Yàlla gaaw koo wuyu ni mu woyoo ñee. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te musal ñu ci seytaane ki pakkam, te bañ ñoo wan ba faw suñuy jëf, bañ di ko gis ba di ko wan keneen. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.